Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu di ziar bu baax a baax mbokku internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew ci seen site bi di ASG Production. Neen ko defee sànq rek ak ku baax ki nga xam ni jot ñoo amal jotaay ak moom, wëlbatiku janoog ak kenn ci kër gi di maam Ibrahima Fall ibnu Sëñ Cheikh Fall Mbor ibnu Sëñ Alioune Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ba mboolem naal yi mu naal liggéeyal maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Di sant bu baax a baax sëñ bi ci opportunité bi mu ñu may ñu mën a janoo ak moom, waxtaan ak moom, te lépp doon waxtaan woo xam ne day jëm ci mbokku taalibe yi nga xam ni njëriñ yi kese lay doon. Kon xam naa dañuy daal di door waxtaan wi, balaa boobu ñu jox sëñ bi mu nuyu mbokku internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amra wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il haadi al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziar bu baax a baax ci weer wu tedd wi nga xam ne moo gën ci weer yi, sahr ramadaanul mubaarak. Di ñaan itam sunu borom nangul nu te fulal nu, jéggal nu ci ñetti xaaj yi mu ko def yëpp. Ñetti xaaj yi yëpp Yàlla dogal no nu tàbbi ci biir xaaj yi, muy njéggal gi, muy yërmaande gi, muy gore gi ci sawara, gannaaw sunu wéeru ak sunu làqu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te sunu buntu di Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi, kàddu yi am na solo lool, muy nuyoo bi matale na macha allah. Di dellu di ko waxaat, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax ku ne xam na ni waxtu wi muy weeru koor, rawatina waxtu wi nga xam ne ñoo nekk ci wàccaay ndog yi, amaana sang bi dina xat lool. Ay di ko jaajëfal ci opportunité bi mu ñu may ñu mën a janoo moom. Xanaa di door waxtaan wi rek, di laaj suñu laaj bu njëkk, xanaa mu doon ana lan mooy taxawaayu Baay Faal ci nga xam ni ku baax ki waxee sànq weeru koor, nga xam ni léppi ngëneel la, léppi tawféex la, ñeneen di ko dundalee neen ñeneen, sunu borom mi dara tawut def maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine di am moom anam bu mu koy dundalee. Ñu bëgg sëñ bi ñëwaat ak ñun ci anam bi nga xam ni Baay Faal yi noonu lañ koy dundalee ci biir weeru koor gi.
Jërëjëf, niñ koy dundale rek mooy ndigal li ñu jote ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu digal ko Cheikh Ibrahima Fall ngir mu di ko dundalee weeru koor.
Ndigal li rot ci moom ci atum 1912 ca Thiès, bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na Jurbel, yónni ndaw xamal ko ne ko damay am gan, moo ko séenul, na nga ko teeru, na nga ko teral te gunge ko. Cheikh Ibra Fall wax nañ ne am na mag ñi am ak werante ci ay na sorofa yu fa war a ñëw la wala yu ni mel. Cheikh Ibra Fall xamal leen ne maa leen gën a dégg waxi sëñ Bamba. Sëriñ bi li muy wax mooy weeru koor. Xam ne tey la séenu bu njëkk waaye du feeñ. Suba lay feeñ, kon gannaaw suba mooy benn panub koor. Waaye day ku ma ci jox ab tànk mbaab suuf mbaa bu rëy, danaa ca ramm sa juróom-ñaari maam donte mosuñoo jëfal Yàlla dara. Loolu nag dana dikk ci hadiis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ne koo xam ne dogal nga ci aji woor ci lu toll ne guuxub ndox wala bu tàndarma wala tàndarma wala guuxub soow, des na la goreel ci sawara. Ba ca toog nga xam ne itam te it da nga am yool bu toll ne ka nga dogal la mu am ci kooram da nga ko am. Saxaaba yi laaj ko: yaa rasulullahi, ndax kon noonu ñi nga xam ne ñun la dogalit danañ ci am loola? Mu ne pay googu moom maa ngi ko dencal ki nga xam ne rek mooy joxe ndog. Kon mooy benn bi. Ñaareel ba ci di sit mu wax ci ne man de sama borom may na ma ci weeru koor bis bu ne, Sëriñ Tubaa nee na maa ñi ma àndal ndogu yi, bis bu ne sama borom defal na nu am weeru koor wu Yàlla nangu. Kon bu weer wi jàllee ñu am fanweeri weer. Loolu nag kuñ ko wax ci weeru koor waru laa jaaxal, ndax inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadar, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Maanaam Yàlla mi sàkk lépp te moom ko, moo tànn genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Kon bu tànnee jaamam may ko bis ci bisi koor gi, bis bu ne mu am ca weer wu mu nangu, loolu moom du lu ñuy natt waaye coobareem la. Loolu mooy li nga xam ne mooy sababi ndogu. Boobaat transport beeg ay moyens yeeg yu ni mel ak enclavement bi nga xam ne amoon na, taxoon na yu mel noonu xaw a doon lu jafe lool. Waaye looloot ci matuk Cheikh Ibra Fall ga ak mën a jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa taxoon na mu signé ak chemin de fer benn contrat ci saxaar guñ doon wax régulier. Saxaar googu moo daan jóge Njaareem, moo daan jóge Thiès, waxtu wu nekk daan indil ndogu yi kër Sëñ Tuubaa. Bu agsee ci gaar bi ñu yenu ko sikar, jébbal ko Cheikhul Khadim.
Waaw, kon nii tu bu baax dogguñu sax ku baax ki, waaye muy lu am solo da cee rot. Waaw, muy nii ko Baye Fall ji defee, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko door ci jamono boobu. Nga xam ni ko ku baax ki waxee, muy lu doy waar ci ndax ku natt boobile jamono, waaw, waxuma la moyen de transport, waaye koom sax dafa jafe woon. Waaw, kon ba mu amee mat gu toll ni ut moyen de transport lu ci mel ni train ci jamono boobu, nga xam ni c'était un luxe. Waaw, loolu ñu naan luxe, nga xam ni maanaam faaw nga amoon foo bokk ci askan wi, bokk ci ñi gën a kawe ci rang social bi, soo ko mën a am ci xéewal yooyu, mën a dugg ci train. Ah, maam Cheikh Ibra ji te teg xéewal ya nga xam ne moom la daan indil ku baax ki. Kon loolu muy lu doy waar, comme ni ko Baye Fall di defee, di jël ay waruwaay, di jël ndog yi di ko yóbbu, kon yàgg na ci yoon wi.
Waaw, loolu lu yàgg la, ndax defe naa ne 1912 ba 15 loolu la ko nekk. 15 nag ci la ko sëriñ bi jox ndigal ci mu ñëw fekk si ko Njaareem. Bi mu ñëwee nag ci lañ jël doxin wi nga xam ne moom la ko Baye Fall yi doxee, ndax diggante kër gu mag di Fuqaatul Mubaarak ak fi Cheikh Ibrahima Fall nekkoon muy kër Cheikh di Makkatal Mukarram, lañ ko daan yanu boole ko turu Yàlla wi. Ñu ko defee wax nañu ne sëriñ bi bu masaan dégg sikar si rek ba xam ne njabootu Cheikh Ibrahima gaa ngi ñëw, day jóg taxaw ngir wormaal ndog yi ak turu Yàlla bi. Ñu yegsee ba jébbale ko nag, mu soog leen a yeewi. Ñu jàppoo ko diir fanweeri fan yi ba ci bisub koribeet ñu yóbbu añ ci kër sëriñ bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanu ndog. Loolu nag lañ wéyal. Ëtt bii nga xam ne ci nga ñëw tey itam, ci loolu la tàbbi. Ndax sëñ bi mi ngi ko sanc muy sëñ Aliou 1954, nga xam ne Cheikh Mor Talla Fall wàcc na liggéey gannaaw bi mu wotoo Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Sëriñ Fallou te moo ko joxoon ndigal ci ñëw Touba sanc fii. Ndax pàkk bi ñu ne tey kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina woon. Ñu koy wax Touba Fall. Ci la ko sëñ Fallou bind lettre nag ne ko boo jógee carrière na nga dellu ci kër googu ñu rëddaloon Cheikh Ibrahima Fall. Def naa ko ci sag moomeel. Def naa ko itam nga nekk fa di sama Cheikh Ibrahima doon sëñ Touba. Mu saxal ndog yi nag ci 1954. Di ko yóbbu kër Cheikh Mamadou Fadal, boole ko carrière yeeg ya ca aju ak mboolem liggéey boo xam ne murid dana ko liggéeylu sëriñam. Mu seq ak loolu Cheikh Mamadou Fadal ba ni ñu accès ci 78 mu wàcce ab liggéey. Sëriñ Cheikh mi ko wuutu wéyal liggéey boobu ci ni ko sëriñ bi doon doxee ci diggam ak mboolem ku fi nekkal sëñ Tuubaa.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, kon kaddu yi leer na lool.
Waaw, muy diggante weeru koor ak Baye Fall lu yàgg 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 la. Ku baax ki mu ko waxee 1954 ba tey, kon loolu ab diir bu yàgg yàgg la. Kon loolee nga xam ni dafa am solo, ndax ni ko olof di waxee, lu dul yàgg rek du dëgg. Waaw, kon lu yàgg dëgg la. Waaw, kon lu am diir bu toll noonee, ñëpp xam na ni dëgg la. Kon ana ñun ñi nga xam ne ñun mbokk taalibe yi, ñun Baye Fall yi nga xam ne amaana si nous sommes de la dernière génération, amaana suñuy at fekkee lu baree bari, ngir loo fekkewul caslaay la, fonk ga day des. Ana lan lañu sin mën a baaxee ci ñuy nga xam ñuy mbokk taalibe yi ngir ñu mën a gën a jëriñu ci weeru koor gi?
Nga wasaabixuuna saabixuuna ulaa'ika al muxarrabuun. Waaye du tee nag murit bu nekk sañ ngaa roy nag ci sa njiit, sañ ngaa roy itam ci sa womat nga xam ne moo la jiite te di la womat. Te nun sunu royuwaay ak sunu topp weesul Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon Baye Fall yëpp, nit ñi dañu far di wax Sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy, Cheikh Ibrahima kenn mënu koo roy. Waaye wax ju yàqu la. Li ñu war a wax mooy mënee su koo jot. Waaw, maanaam mënees na koo topp nag, waaye dee su ko jot. Waaye nag yow loolu luy avantage bi li mu lay may mooy kuy topp ku mel ni Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall te def ci fulla ak fayda, wóor na leen ne doo ko jot. Waaye yow it da lay wóor ne kenn du la jot, ku mel ku defut na yow du la mën a jot. Kon loolu rek mooy mbir mi. Mboolem fi ñu xamoon ne teg na fa tànkam te daan ci dox, ñu teg fa suñuy tànk te góorgóorlu. Ndax itam Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf daan dénk mag ñi bi yoon wi soog a sosu, léeg-léeg nit ñëw jooytu yoon wi, maanaam fa ma dëkk dañ may xas, dañ may génne, dañ may gotti. Sëriñ bi day mooñ ne leen xanaa xamul leen ne seen baay ci diine mooy sahabatu rasul. Dafa ñu àggoon ci ay tartar ak mettit, àggagu leen fa. Ndax Seydina Hamza di bàyyi taxam sax faat nañ ko, xar ab dënnam yëy aw resam. Danaa kenn ci nun àggagut fa. Kon lu ci waaye di dajeel ak lu mu ciy dajit, na xalaat ne sahabatu rasul lay sunu baay ci diine. Te lu ñu dajoon rek warees na koo séntu. Loolu nag mooy pas-pas dëgg-dëgg boo xam ne moom la Baay Faal mën a war a am. Doon ndaw itam du tee góorgóorlu. Sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Gone moom gone la doonte bi yonent la. Waaye Alhaaji Malik radiyallahu anhu daf daan wax ne sabiyan sabiyan walaw kaana naraban. Maanaam gone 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 la, xëy na daa jëm ci fànn ñàkk a baax. Waaye boo royee ci ñi nga xam ne ñoom la fekki woon tey dox nañu doxee, Yàlla mën na ko defal sutura.
Waaw, jërëjëf. Kon mbokk internet yi, di leen fàttali ni ñu ngi fii ci pencum Serigne Aliou Fall Mbawar, kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, janoo ku baax kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ko sant bu baax ci opportunité bii mu ñu may ñu mën a janoo mbokk taalibe yi, nga xam ne mboolem li fi ruus ay njariñ la, nga xam ni Baye Fall bi, murid bi bu ci tegoo dana jariñu. Xanaa sunu laaj bu mujj rek day doon nga xam ni jamono ji kéemaan la, liy nuru nuru lu dara te du dara dafa bari. Amaana ñu bare bari am nu jàppee Baye Fall gi te du noonu. Ñu bëgg sëñ bi ñëwoon ñu ci loo xam ni buñ ci jàppee mën nañ ni lii ab Baay ci Baye Fall gi la.
Waaw, jërëjëf. Moom xëy na ñi ci bitti duñ ko xam, waaye nun ñi ci biir xamante nañu. Dafa mel ne rek soldaar bi nga xam ne mi ngi en service ak ki nga xam ne daa dem jël di tenue bu ko neex sol ko ci mbedd bi, bu leen ñëpp xàmmee wutit, ñoom xamante nañ ci seen biir. Noonu la Baye Fall gi di doxe. Loolu itam liñ koy tënkee rek mooy li Cheikh Ibra Fall waxoon gannaaw Serigne Touba. Te am ay yëngu-yëngu yuy am nit ñi. Ba Cheikh Ibra Fall ñëwee daf ne Serigne Moudou Moustapha, Moudou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko koo mën a ñàkkit am nga ma te doo ma ñàkk. Waaye ne ko lu waay gàtt gàtt xam-xamit xam na ne am naa sëñ Bàmba te du ma ko ñàkk. Lu waay gàtt gàtt xam-xamit xam na ne sëñ Bàmba am na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te du ko ñàkk. Te Rasulullah sallallahu am na sunu borom subhanahu wa taala. Moo taxit lu nu ñàkk-ñàkk xam ak lu nu ñàkk-ñàkk yëg, li mag ñi naan magum lëndam boo ko dëjut mu daj boppam. Ñun xam nañ ci lu nu ne, xam fi nu ne, di ko yëg. Ba tax na képp yëppi kër ak yëppi béréb boo fa demee ka fa man te gën a góorgóorlu dañ naan ab Baay Faal.
Waaw.
Te mosoo dégg keneen ku Baay Faal bëgg a doon. Kon loolu daanaka doy na fi.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah, kàddu yi leer na, am na solo lool. Di fàttaliwaat mbokk internet yi, ñu ngi fii janoo ku baax ki Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ibnu Serigne Cheikh Fall Mbawar Ibnu Maam Cheikh Ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko sant bu baax ci occasion bi. Xanaa sëñ bi tàggatoom, kàddu tàggatoom ak kàddu gu ju soññee boo xam day mën a jëm ci mbokk taalibe.
Ñuy sant bu baax rek tey gërëm ci seen teewaay bi nga xam ne moo fi teew. Ndax dafa mel ne jamono toll na foo xam ne nouvelle technologie egg na foo xam ne tey dina defar, dina yàq. Donc nag bi nga xamee ne yéen kuréel gi ngeen taxawal dafa jëm ci liggéeyal sëriñ bi ak defar. Ndax mooy xeet woo xam ne tey loo mën a yar, Li wolof yi léeb naan loo man man biirub jàmbur mu def ca loo yëgul. Ay internet foofu la toll. Maanaam loo fegu fegu ak loo sàkketu sàkketu, da ngay tëj sa kër, tëj sa néeg, tëj fat say gone, waaye da leen di fekk ci seen biirub lal, jàngal leen, defar leen, mbaa mu jàngal leen, yàq leen. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, te xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ba tey, la mu indi woon dara soppiku wu ci. Li baaxoon day wéy di baax, li bonoon day wéy di bon. Kon mooy roy ak romb daal ñu féete ci foofu, rawatina ndaw ñi, mboolem ñi nga xam ne dañoo dëgmal sëriñ bi te fas yéene koo liggéeyal.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax ki, kàddu yi matale na lool te am na solo. Di ñaan sëriñ bi defal ñu dégg ak topp. Di fàttali mbokk taalibe yi ñu ngi woon fii kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, janoo ku baax ki maam Cheikh Ibrahima Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Mbawar Ibnu Serigne Aliou Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko sant bu baax a baax ci opportunité bii mu ñu may, di wax jërë ngeen jëf ba beneen dig dage. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nga gën a sóobu nag, gën a jéego, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.